يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أوزارا.
Waaye itam di xamal ndaw ñi, waaye di gën a yeeyal ñeneen ñi nga xamante ni jombul diine xawuñ cee yeewu lool. Buñ ci noppee nag, am na ndogu yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy defal ñooñu nga xam ne ñoo teewee soon jotaay bi. Ñenn ñi daan baaxoo jullee ci jumaa ji te bëgguñu loolee nga xam ne seen aadawoo tardé, ñu leen di defal ndogu lool. Ñenn ñi itam xëy na seen man-man tolluwul foofu, bu ñëwee fii mën a xewlu bu baax a baax. Ñenn ñi itam xëy na jombul ay gan la ñuy doon ñoo xam ne dañuy ñëw ci dëkk bi, xëy na xaw a tumurànke tuuti, bu ñëwee fii ñu mën ci xewlu bu baax a baax. Loolu nag ñu koy amal ci ndigalu xalif général des mourides. Ñu ci baaxoo di faral di dalal gan ñi fasantikoo ci dëkk bi, ay kilifa ñoo xamante ni ràññee nañ leen ci dëkk bi ci ay kuréel yu fasantikoo. Tey jii nag tribunal bu Mbacké ñoo fi ñëw tey. Président tribunal moo nekk ci sama wetu ndeyjoor, waaye itam ànd ak procureur bi nga xam moo yor wàllu département bi ak délégation bu am solo. Xam naa monsieur le procureur bu jëlee kaddu gi na ko gën a présenté bu baax a baax. Duñ guddal, dañ lay baax kaddu gi, monsieur le procureur.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp di nekk si bërëb bu sell bi, bërëb bu tedd bi, muy Jumaa Tuuba. Te Jumaa Tuuba bu ñu ko waxee, yaakaar naa umpul Sénégal, umpul également bitim réew, umpul également le monde international. Te ñu ngi jiital kaddu gi également di nuyu le khalife général des mourides, Sëriñ Muntaxa, di jiital nuyoom si kaddu gi balaa ñuy tàmbali wax bi. Ndaxte dañ fi ñëw invitation ndogu, mais ndogu bu ànd ak waxtaan. Tey bu ma fi ñëwee également, dama fi ànd ak président Cheikh Niane. Man avant d'abord man maay le procureur Diallo Seydina Omar Diallo, tribunal bu Mbacké. Ma ànd ak sama xarit, sama collègue président Cheikh Niane bu jiite président tribunal bu Mbacké. Mu ànd ak adjoint président Ibou Thiam. Ma fekk fi également capitaine Wade bu jiite gendarmerie. Mu fekk fi également adjoint Ndiaye bu nga xamante ne moo nekk brigade spéciale bu Touba. Sapeur pompier également ñu ngi fii seen teewaay. Yaakaar naa ni waxtaan nañ fi tey waxtaan yu am solo, yoo xamante ni waxtaan yëpp si wàllu diine la, si wàllu islam, si wàllu diine, si wàllu dund également sëriñ bi, dund également lépp teg ko si wàllu yoon, si wàllu sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax tey yaakaar naa ni tey maa ngi ko doon wax léegi président, xëy na ndogu bi ndogu bu spécial la, ndax balaa ngay ndogu sax da nga am xam-xam boo fi jëlee. Te xam-xam bu yaatu la, xam-xam bu am njëriñ la. Te gis naa tamit fii nii ku fi ñëw da nga fi taataan, da nga fi jàng, te booy dem également dana am loo yóbbaale. Lu am solo la, da nga xam sa wàllu diine, xam sa wàllu islam, xam sa wàllu lépp daal. Daayira également Muxaddamatul Xadim dañ ko yàgg dégg. Dégg nañ seen tur si wàllu dëkk bi. Ñu ñuy jàppale également si wàllu liggéey bi. Ndax tey tribunal tey yaakaar naa ne ñoom ñu ngi dimbale police, di dimbale gendarmerie si arrestation yu bëri yu nekk aux abords de la mosquée de Touba. Tey am na ñoo xam ne dañu fiy ñëw, xëy na jaamu Yàlla moo leen fi indi. Am na ñoo dañu fiy ñëw pour sàkku xam-xam, mais am na ñoo xam ne dañu fiy ñëw naka su dul noonu. Te daayira yi, c'est pas également la première fois ñuy mettre à la disposition des éléments de police ou bien gendarmerie. Ñoom dañ leen defee tribunal pour naka su dul noonu, ñu leen di àtte au niveau du tribunal de Mbacké wala di leen jàllale Diourbel également. Tamit gis nañ également, rafetlu nañ loolu également seen organisation si wàllu ndogo yi ñu ko defaree. Gis nañ organisation bi, def nañ ay visite, xool nañ lu bëri bëri li biir. Ñu bëri xamuñ woon tamit fii am na sax infirmerie, am na centre de santé. Te gis nañ ko fii, gis nañ tamit ils sont très bien organisés si biir jumaa ji, organisé nañ affaire régie yeeg ndogu yeeg yëpp organisé nañ ko. Gis nañ également tamit ñuy jox ndogu lu bëri lan, lu sakkan ñoo fi ñëw di ndogu chaque jour. Wax nañ ko léegi, lu toll de plus de 4000 personnes ñu ngi fi ndogu chaque jour. Te xam nañ également wàllu islam am na lu ñuy wax si joxe lekk. Doomu aadama boo ko joxee, bu wooree ba ngoon nga jox ko mu ndogu, da nga am yoolam, nga am sa yool ba pare nga amaala yooram. Te loolu également tamit loolu ñu ngi siy sant Yàlla, di leen si ñaanal, te ñaan également tamit Yàlla ful ko, Yàlla jàppale leen si liggéey bi. Ñu ngi topp si ginnaaw sëriñ bi, ñoom ñëpp ñu ngi si topp si ginnaaw sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal na leen. Te xam ne xam naa danañ taxaw si liggéey bu baax a baax a baax, ñu yàgg ko defee, ndax nee nañ depuis 2005 ñu ngi koy def. Te ñun tey lañ fi soog a ñëw nii, fekkee ndogu bi nii, mais yéem nañu. Te tamit kontaan nañ si bu baax a baax a baax a baax. Te tamit ñu leen si ñaanal Yàlla barke lépp, jàppale leen ba lépp lu ñu si bëgg sëriñ bi defal leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, mu am solo lool. Waaw, xam naa tuuti kii lay doonaat. Xam nga waxtaanu diine yi mel na ni ñu ngi leen di dimbale bu baax a baax ci wàllu askan wi, ndax bu fekkee ne askan diine day jubbanti, day wàññi, day ñaaxaat nit ñi ngir ñu mën a tege ci yoonu njub. Te mel ne bu ñu tegee ci yoonu njub, yéen da ngeen xaw a noppal tuuti, ndax bu ngeen sañoon du ngeen toog booy àtte, xëy na doon te mënta ñàkk, waaye bu ngeen sañoon mu doon délit yu garaaw yoo xam ne kii na. Ngeen gis waxtaan yu am solo yooyu, lan nga ciy jàngee ginnaaw bi nga dégloo waxtaan yi ak ni muy jubbante nit ñi, fii la Sëñ Tuubaa nekkoon, fii lañ war a jaar, nii mooy yoonu njub, nee la war a demee. Daayira Moukhaddamatoul Khidma da leen ci jàppale côté boobu, lan nga ciy jàngee yow en tant que?
Loolu am na solo lool, parce que mën na wàññi délinquance. Mën na wàññi délinquance, ndax tey bu fekkee dafa am ay jeunesse yoo xam ne ñu ngi toog di déglu wax jooju, dana am Fu ñu teg seen tànk danañ tax également ñu moytu lu bëri. Lu ñuy wax médiateur social, xam nga tribunal tey, yaakaar naa ni ñun du ñu fekk kee, mais ñaa ñu fekk si. Maanaam ku def naka su dul noonu nga jaar gendarmerie yóbbu la tribunal. Mais tamit sëriñ si, chef de quartier yi, médiateurs yi ak kilifa diine tamit am na pàcc bu nga xamante ni tamit ñoom ñu ngi koy doxal si wàllu diine, si wàllu àdduna, di ko xamal nit ñi, di ko xamal jaam yi. Te loolu également bu ñu doxalee noonu dana tax également ñu tam suñu liggéey dana wàññeeku baax a baax a baax, ndax bu ñu tegoo si wàllu yoon boobu, yaakaar naa lu si ëpp tamit dana dugg fële.
Macha Allah. S'il vous plaît, quelques mots en français.
Nous, vraiment, nous sommes réjouis aujourd'hui seulement de participer seulement à ce ndogu annuel qu'organise le Daïra Moukhaddamatoul Khadim. Nous avons tous sommes là avec le président Cheikh Niane, le président du tribunal d'instance de Mbacké, et son adjoint également, président Ibou Thiam, le CB, le compagnie adjudant Wade, également adjudant Ndiaye qui est au niveau de la brigade spéciale Touba. Concernant donc les deux composantes, il y avait premièrement tout simplement une discussion religieuse, une conférence religieuse présidée par un guide religieux sur la vie et œuvre également de Cheikh Ahmadou Bamba, fondée sur la tradition musulmane, mais également sur le sunna de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suivi également d'un ndogu annuel qu'organise le Daïra. Et nous sommes également réjouis par rapport à l'organisation de ce Daïra. À la suite également de ces visites, nous sommes tout simplement ébahis par rapport à ce qui trouve au niveau de cette grande mosquée, suivant l'organisation de l'infirmerie, en partant également par rapport à l'organisation de ce ndogu, qui organise plus de 4000 personnes chaque jour également viennent ici tout simplement gratuitement prendre le ndogu également. Ça, c'est une œuvre de bienfaisance également, nous le remercions. Et il suit également les recommandations de notre guide religieux, également les recommandations du khalife général des Mourides. Je vous en remercie.
Macha Allah, merci monsieur le procureur, merci monsieur le président tribunal. Yaakaar naa moo nekkoon kaddu yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci monsieur le procureur ànd ak président tribunal. Jombul xëy na waa sapeur pompier beneen délégation la boo xamante ni ñu ngi ànd ak ñoom, war nañoo yëkkee kaddu, xëy na jombul mën nañoo jox kenn ci ñoom, bu ko defee mu wax ci seen tur li nga xamante ni ñëw na. Te itam muy lu am solo, ndax gisoon nañ kenn ci ñi nga xam ñoo fi ndogu si am tuuti malaise boo xam dal na ko, ñoom ñu liggéey ci liggéey bu am solo boo xamante ni mel na ni moom mënuñ fee na ñàkk bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay bu am solo, ci jàppalante bi ngeen jàppalante ak daayira Muxaddamatul Xidma, ci li nga xam ne ngeen di gunge ci yu bëree bëri, comprendre leen te xam itam lépp ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha ci lañ fi nekkee, ci la ñuy liggéey, ci lañ teg seen tànk bu baax a baax. Te yéen itam mel na ni loolu mooy seen ndam, mooy seen kii, moo leen indi ci dëkk bi. Ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Bu ko defee incha Allah.
يا مكرم ضيف جارا كان وزارا، يا ما ينو أخادم من قبل أوزارا.